Maalam Tijaani, déggal ma way baay. Maalam Tijaani mooy waay baay. Waaye bu ñu meree suñu la gisee ree.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillah sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Ci ndigalu Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass di xalifa général saahibu fayda Tijaaniya, ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Amin Ibrahima Niass di représentant xalifa bi fii ci Dakar, daayira Shabab Nur wal Huda ñoom mbégte ak kontante di leen yëgal ziyaara annuel bi ñuy defal seen sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Ahmad Ibrahima Niass radiallahu anhu, muy tolloog le 25 septembre ca Medina Baye. Ñu ngi woo képp koo xamante ne jullit nga, képp koo xam ne tijaan nga, képp koo xam ne taalibe Baye nga. Waa daayira Shabab Nur wal Huda ñu ngi lay yëgal ziyaara annuel boobu noonu muy le 25 septembre incha allah ca Medina Baye. Kon dañuy jël kàddu gi rek jox ko suñu sëriñ Cheikh Aboubacar Ousmane Diop di muqaddamu daayira Shabab Nur wal Huda, mu wax leen di des ci programme bi.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala xayril xalq sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa radiyallahu an cheikh islam Haj Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Mbokki jullit yi, ñu leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel itam, di leen yëgal jotaay bi nga xam ne moo nekk suñ kanam, muy ziyaara boo xam ne Shabab Nurul Huda ñoom ñoo koy defal seen sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass. Muy ndigal loo xam ne ci moom la jógee woon depuis le 10, mu ñaanoon ne bés bi heure bu ñëwee rek nañ dem Medina ñu màggal bés boobu. Bés boobu moom la ñuy waajal gannaaw bi ñu amee ndigal ci xalifa bi Cheikh Mouhamadou Mahi Ibrahima Niass ak ki ko nekkal fii ci Ndakaaru ak mbooleem njabootu Baay. Ñu ngi oo jullit yépp, rawatina taalibe Tijaan yi, rawatina taalibe Baay, muy 25 septembre tombeek samedi ca Medina Baye ak suñu sëriñ di doomu suñu sëriñ di Cheikh Ahmed Dame Ibrahima Niass, rawatina waaye Shabab Nurul Huda ñu ngi ciy woo ñëpp, di ñaan Yàlla ñu fekkee bés bi ak jàmm. Yàlla mën na ko, yéen ñu ko Yàlla defal. Wasalaamaaleykum.
Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin أغلق والخاتم لما ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله.
Barham